Mbokk yi, mbaa jàmm ngeen fanaane. Ñu ngi leen di gërëm ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ngërëm ñeel Keps mi ñu doon jox permanence ak service programme bu télé bi. Bienvenue ci Yeewu Leen Plus. Tey nag ñu fi dalal ndaanaan boo xamante ni Sénégal yëpp fonk ko ndax ni mu ñuy bégalee ak Ngoyaan. Ngoyaan nag defe naa dootuma ci sori ndax miin ngeen maak Ngoyaan. Barki Dembo Njaay bi mu fi jaaree toj na télé bi, waaye fépp foo xamee ni daf fay jouer daf koy toj. Sama xarit bi toog nga xamee ni Tchad la jógee, segam ñoom ñi bokkul fekkul baax Sénégal ñoo bëgg Ngoyaan, te grâce ak Khady Mboup léegi xale yeeg ñëpp xam Ngoyaan. Khady Mboup tey moom mooy ganu Yeewu Leen Plus bi. Dinañ waxtaane événement bu mag bi nga xamee ni moo ngi koy préparé. Billet yi démb maa ngi naan leen bien boo ku jëndiwul di nga ñàkk, ndax ñëpp bëgg a fekkee guddi googu nga xamee ni dañ ciy sargal baaxkat yi, waaye Khady Mboup itam dafay génnewaat valeur bi ci Ngoyaan. Teg ci itam ci Yeewu Leen Plus bi, Alfi tey daf ñu toggal brownie. Ne woon na xale yi il faut que ñu dugal seeni loxo ci pat bi, ndax tey àllarba la te ñu ngi ci ànd ak Sofia beurre bi ci vitamine yu bëri yi. Am na loo njëkk a dugal de, dafa ñor.
Waaw.
Ah, xam nga li dafa neex, yow rek yaa am chance bi de.
Lay Pape ñu may ngoyaanal.
Ngay togg ñu lay ngoyaanal. Khady, ñu ngi lay nuyu. Kontaan nañu tey ci sa teewaay, xam naa ne amuloo benn jot.
Maa gën a kontaan Diallo.
Ndax boobu ba tey yaa ngi daw ci événement bu mag bi nga xam ne ni ngay préparé. Dama ko wax dem Viviane ni doon jigéen rek coono la. Waaye boo ci boolee nekk leader, yore groupe, di def say soirée, di def say événement, def say spectacle, organisation bi ni mu méttee, mais nga nekk jàmbaar rek.
Dëgg la. Bëgg a nekk jàmbaar. Dëgg la.
Di waajal nag loo xamante ni guléet la fii ci Sénégal.
Bilaay Pape Cheikh, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu Sénégal, di nuyu Europe, maa ngi nuyu ñëpp. Di waajal li nga xam ne nag Pape Cheikh, dama naan la vraiment kontaan naa sax ci yéen, ndaxte Khady Mboup ñëpp ko bëgg. Macha Allah, fa tabarakallah, Sénégal ñëpp ko bëgg Khady Mboup.
Sénégal.
Maa ngi gërëm sama waajur nag, di gërëm sama yaay, di gërëm sama papa, di gërëm sama alaaji bu ñaaw bi nga xam ne lépp moom la nag.
Coow li ñoom la.
Njarka mi ci ñaani seeni bésum sàmb ko xam Khady Mboup rek xam ne moo ma dooleel, doole jën ndox.
Ewa jali.
Di gërëm waa Saalum.
Khady, guddi googu nag waa Saalum dañu koy xëccoo ak yéen ak ñeneen.
Dama waaru Pape, dama jommi.
Man looloo ma jaaxal fi mu nekk nii. Ñëpp a koy xëccoo ak Saalum Saalum yi.
Saalum ma ngi koy xëccoo waalo waalo ak bawol bawol yi,
Waa Saalum ñu ne ñoom ñoo ko moom, mais Bawol Bawol yaa ngi xëccu, waa Jurbel yaa ngi xëccu, waa Waalo ngi xëccu, ñëpp a ngi xëccu.
Banjul, waa France, Atlanta, ku lim juum.
Lu tax loolu? Lan moo tax loolu?
Ndax xoolal ne ci xefi ne ci xol bee ko gën. Dama bëgg Sénégal, mais Sénégal dañ maa bëgg, delloo nañ ma ko.
Mais noo xalaat noo xalaatee guddi gi?
Xam nga rek am ñaanu waajur ba pare am ngërmande jëkkër, ba pare bëgg samay waajur, fonk ñëpp nag. Barke Seydina Mohamed, barke Khalifa Babacar Sy mii sama sëriñ, ki nga xam ne nag bu ma ko joxee yàlla yonent bi, dama ko jox sëriñ Babacar ak sëñ Fallou ak maam Limaamu Laay mu ci Yoof, di ko jox maam Baye Niass, di ko jox ñëpp.
Ndeysaan. Waaw waaw. Wallaahi.
Barke Seydina Mohamed, guddi fan sii la. Ku bëgg Khady Mboup yaa moom guddi gi.
Wallaahi. Guddi Sénégal la.
Te jàllu jéeri def ngeen ci lu rëy nag.
Dinañ ci wax léegi nii parce que bëgg naa nga wax ma noo def ba xalaat ko ak lan mooy programme guddi googu.
Siré Kumba Lawbe
En attendant Alfi, fu togg bi toll, parce que tey nag Khady ak Jali ngay toggal.
Waaw billaay, ñu dem xool beurre Sofia ñëw ma wàll fu mu toll.
tey lu ma toggal dina neex, ma ngoy xanal ko
Ayca Sofia lañ ci àndal, ñu xool ko. Waaw. Beurre Sofia, Alfi, ayca.
Beurre Sofia, Pape Cheikh, donc comme ni ma la ko waxee sànq, soo déggee brownie mooy nekk benn gâteau au chocolat boo xamante ne chocolat mooy composé presque, moo ëpp ci li koy composé.
Gâteau bi de xanaa dañ koy denc ba ci ba anniversaire u Khady Mboup bi ñu yóbbaale ko Sorano.
Ñu yóbbaale ko chocolat, ñu yóbbaale ko Sorano.
Waaw, denc ko ci frigidaire bi rek.
Billaay, donc ça dépend ci noo ko mën a mouler rek. Mën nga ko am façon bu carré comme mën nga ko am façon bu rond.
Waaw.
Donc comme ni ñu ko defaree ci suba sànq, man la koy wax, dañu jël lu toll ci 200 grammes chocolat noir bi ma lay wax sànq, dafa baax ci màggaayu xale, parce que am na ay études yoo xamante ne prouvé nañu que ni chocolat, xale bu koy lekk di nga am énergie, parce que am na ay études yu ñu ci def yoo xamante ne chocolat dafa am fer, am magnésium, am calcium yoo xamante ne bu ko xale di lekk dina am gën-gën ci moom.
Très bien. D'accord. Mais ku ko ci lekk itam na nga brosse parce que day suukar bu bari bi itam mën na yàq bëñ.
Na nga brosse, mais pas n'importe quel chocolat. Kenn waxu la nga dem jëli chocolat yi nga xam ne dañ koy jaay ci boutique yi.
Ah.
Donc am na chocolat yoo xam ne seen teneur en cacao c'est à 70 %.
Ouais. D'accord.
Donc chocolat boobu la ñu wax boo xamante ne li ëpp ci cacao bi, xam nga chocolat beurre moo koy defal, cacao ak sucre.
Mooy d'origine bi.
Waaw, moo koy defar.
Chocolat d'origine bi.
Ginnaaw fève de cacao bi nga xamante ne moo ñuy jox chocolat
Xam nga d'origine baa ngi doog a ñëw.
d'origine bi.
Ba nga yegg see la xel yi dal. Daa am chocolat d'origine.
Donc xam nga des fois tam ñu ne chocolat boo koy lekk day dindi stress, day wàññi fatiguement, parce que dafa am ay nutriments yoo xam ne boo koy lekk da ngay am cawarte. Donc bi ñu xëyee ci suba, dañu jël 200 grammes chocolat def ko ci sunu bain-marie, tibb ci 2 ba 3 kuddu beurre Sofia bi nga xamante ne dañ ko enrichir en produits laitiers, riche en produits en vitamine A et E moom tamit pour andi plus de vitamines. Ñu jël 2 kuddu def ko ci biir chocolat bi, maanaam def ko au cuire ko au bain-marie ba chocolat bi seey.
Donc ci biir masse chocolat boobu ñu yokk ci ñetti nen, def ci 125 grammes suukar. Donc moom la ñu yëngal, def ci lu mat 125 grammes farine. Donc moo ñu jox texture boo xamante ne dafay mel ni genre pâte crêpe wala pâte beignet. Donc nga jël sa papier sulfurisé, étaler ko ci biir ci sa plat cuisson bi. Donc sotti ci sa mélange boobu nga am. Donc bàyyi ko ci sa four 15 jàpp 20 minutes. Donc bu génnee moo lay jox genre brownie comme yi ñuy wax brownie yi ñuy wax nii. Donc yaa ngi gis ay tomb tomb yu weex yu nekk ci biir. Donc amande la ak noix de cajou yoo xam ne dañ ko daggat def ko ci biir.
Mais ci biir day tooy, moo tax mu juteux.
Li tax mu juteux nag mooy dañu jël chocolat Mars, mooy carré chocolat yi ñuy jaay, mooy chocolat Mars.
Waaw. Waaw.
Pour ne pas faire publicité bi, moo tax ma dindi emballage bi.
D'accord.
Donc soo génnee automatiquement sa brownie ci four bi, da ngay jël sa benn daggu chocolat Mars nga teg ko ci kaw. Donc chocolat Mars bi dafa am caramel.
D'accord.
Donc moo lay may masse juteux bi. Gis nga ni ñu koy gisee nii ci kaw, nga xamante ne boo koy lekk da ngay am goût chocolat ak goût caramel.
Ouais.
Donc loolu moo ñu may ay brownie juteux yoo xamante ne da ngay gis chocolat, daggu-daggu chocolat Mars yi ma teg nii ci kaw. Au fur et à mesure tàngaay bi di ko dugg day seey. Donc andi la benn aspect juteux boo xamante ni boo koy lekk da ngay am gëneel Pape Cheikh. Donc loolu rek a tax ñu ne brownie juteux.
D'accord.
Juste rappeler que c'est des recettes yoo xam ne mën na servir de goûter.
Voilà. Voilà.
Parce que c'est des recettes yoo xam ne c'est pas trop sucré, c'est riche en chocolat, yoo xam ne ay portions yu carré nga koy def nii. Bu xale bi di jàngi nga defal ko si ñaar ci goûter woom Pape Cheikh.
D'accord. Voilà.
Donc su génnee mën ko boole jus wala meew bi muy naan. Xam naa mercredi prochain dina ci ñëw Pape Cheikh.
Voilà.
Donc damay continuer dagg sama ay carré, servir ko sa invité bi mu déguster ma xool ndax neex na.
Yooyu dafa juteux. Waaw, Xadi tey day gâteau lañ ko toggal bu juteux brownie.
Waaw, tey gâteau waaw bu juteux Pape.
Recette bi di ngeen ko am ci suñu site internet bi di www.igfm.sn.
Gâteau bi ci anniversaire bi la jëm.
Gâteau bi Sorano la jëm.
Sorano la jëm.
Waaw. Ñiy préparé guddi gi nag ñoo bëri. Ñoom Tamsir Soxnaak ministre de la culture rek ñu baax ñooñu nga xamee ni ci réew mi la ñu ne.
Maodo Sari.
Mais xale yi tamit il faut que ñu ñëw fekkee ko. Bis bi lan moo nar a nekk particularité bi, Khady?
Bés bi dañuy jiital xalam ko cosaani ngoyaan. Dañuy soq, dañuy wal tey cere yi ca bés ba.
Ca biir kenn mësul gis loolu.
Cere ak baasa yi.
Baasi salte.
Xanaa jommi nga.
Yaa ngi dëpp leket gi, jalee ngi xalam. Li nga ne sànq rek, li nga def tey ci sañ seen nuyoo bi la, waaye li nga ñu woyee léegi junj rek la.
Li ma sañse nii tey sama géeram ma ko jox.
Waaw.
Muy Kiné Wilane ceen borom dem ba ceen Fatou Fall.
Waaw waaw.
Ceen jamono maali jamono maali fam te jamono bi. Kooko bokk ak Ablaye Wilane monsieur le maire.
Ablaye Wilane mu baax mi moom itam kenn du ko jiitu Sorano de.
Mbokkum ngay Wilane séri aali nguy.
Eh waay, kon ñu bàyyi la nga woyal ñu.
Kiné mi may jëm nii bàjjen Oumy Cissé mooy yaayam, député bu ñaawul bi.
Waaw waaw, wool ñëpp.
Kookoy waaye déggin si maire nag Kiné Ndaw.
Ki ne ndaw mu baax mi.
Yaa jaane xojo mbaaxey jaane arab seeney ana bàjjen Oumy Cissé yaayi Xadi Ndaw la.
Eh waay, moo tegeen maa téye balaa may teppatiku cey ngoya.
Waaw waaw. Pape Cheikh bu ma wootee Saalum ma fay dajey bilay Saalum yaa ma jëbooy baayu ndey mare kookoy baayu ndey mare Cissé.
Waaw waaw. Waaw waaw. Looloy ngoyaan.
Bilay yaayi Xadi Ndaw la yaayi Kiné Cissé sama waajey bàjjen Oumy Cissé Xadi moo lay nuyooy kooko yaana xojo mbaaxe jaana arab seeni.
Waaw waaw.
Man de damay nuyooy gay damay nuyooy séeri aali nguy nga yaa dalay nuyooy.
Waaw waaw.
Gay wilaan seen morom demba borom Linguère.
Waaw waaw. Bokk ndeyam Ablaye Wilane.
Yaa jaay mari Cissé dootuma la fàtte Ibra Cissé mooy sa baay Saalum lay nuyooy. Aji kuma ndaw la ñuy wooy yaayam kooku ngenen ndaway yaayam Ibra Faanay baayam.
Saalum yeewu leen, Xadi Mbuub woyal leen ngoyaan. Waaw waaw.
Jaay mari Cissé mbokkum ndeyum na bo Cissé ngener di sa yaayooy Saalum lay nuyooy.
Waaw waaw.
Bilay tafsir ba ca ngor ga ma njambe yaa si sama waajey bàyyi Papa Soxnaay Tamsir gaje na leer.
Boo ko nuyoo nuyu ku baax, Tamsir Soxna mu baax mi bëgg Xadi Mbuub.
Ma njàmba yaa si bàyyi sabel ko bàyyi ña sa ko ñaanal.
Waaw waaw.
Yaay waayi Kayra Njaay, yaay Musa Kayra Njaay, séeri Ame Njaayo, bàyyi faatooy gaje galeer.
Waaw waaw.
Ah, Alaaji Ibu Saxooy maati Penda Jóob bilay maati Batar Njaayooy bàyyi Xadi gaje daleer. Ko koy Alaaji Ibu Saxo Pap Cheikh.
Waaw waaw. Wallaay.
Bokar nuyu naa laay, Bokar nuyu naa laay, séeri Jaara laay, Abdou Karim du mooy sabaay. Ko koy Bokar Gay, séeri Maam Jaara, ndey gee sa yaay. Bokar ma can gargaay, man de nuyu naa laay, séeri Jaara bu sooy Saalum moo lay nuyooy. Ah, Pap Cheikh ki may bëgg a joobe yi kooku Matar Balaay jéeri kuli ma càngoor gaay président wa ko wóolooy. Kookoy Matar Ba, ministre des sports, jéeri kuli waa ko ci sambu. Yo Matar Balaay sama ministre bi dootuma la faatey, Macky moo ko wóolooy.
Kooku Fatick xam na ko. Monsieur le ministre Matar Ba, nit ku baax, ku bëgg ngoyaan.
Yo nuyu naa laay Mariama buub la nuyu naa laay wi waayi bitu seen lay ndey gay di sa yaayooy.
Waaw waaw.
Mariama bu borom sasebem rakki baara mbuub ku baax moo lañ tuddee guddi gi.
Eh waay. Nit ku baax. Waaw. Kenn mësul gis loolu.
Mariama mbuubooy borom sasebem la baara mbuub di sa baayooy nga yaa dalay nuyooy.
Waaw. Kooku Serigne Mbuub la bokkal, Serigne Mbuub mu baax mi, kenn mësul gis loolu.
Waaw waaw.
Laa ilaaha illallah. Sénégal dina yëngu de.
Yoo aju jey na baay jey na ba faalaay yaayi Iba ñëw na yaayi ndongo dama koy weye kooku jey na ba faala.
Waaw waaw. Ah. Kooku boo ko woyee waalo yëngu. Waalo waalo bu duggul waañ xamul cin lu baax ndax jaam yaa bari.
Waaw waaw.
Adja Jeynaba Faal yaayu Iba Sëy cey ngoyaan. Laa ilaaha illallah.
Yaayi Iba sey laay yaayi ndongo looy maami jey na ba laay nga yaa dalay nuyooya.
Eh waay. Nga ni Adja Jeynaba Faal boo ko woyee ci ngoyaan mu yëngu ndax waalo waalo la bëgg askanam.
Waaw waaw.
Kenn mësul gis loolu.
Yooy soxna Baali Maguette Gueye di sa yaay yow dootuma la faate waaye faatu ge.
Kooku ñoo ko jàppee maamam Xaadim, koo koy sang baali.
Waaw waaw.
Adi ak moyal lu mu ci lekk mu rees. Soxna Baali Muntaxa suñu sëriñ.
Yaay Baali Muntaxaay sëriñ sooyu mooy sa baay sëriñ Fallu mooy sa baay yaay wuli kebe
Woy ko. Nga ni waaw waaw, kookoy yaayu maam Xujja.
boo koy waayi Faatu Géwél waayi na fi satu jom notaire bi waayi Ndeela Wàdd waayi Ndeela Wàdd waayi na fi satu na nuyu naa laay soxna Baali ma càngoor gaay Saalu moo lay nuyoo ya.
Kenn mësul gis loolu. Waaw waaw. Nga ni sang baali ñoo la jàppee sa maam Xaadim.
Waaw waaw.
Ñaanalal Xaadim Mbuub mi la fonk lool, jàppee la Sëriñ Tuubaa sa maam. Kookoy sang baali, soxna Baali Muntaxa.
Maam Mor Mbàkke dootuma la fàtte Pape dama dugg Tuuba yi waaye Sëriñ Fallu ya.
Way ko. Wayal ku la neex. Waaw. Kookoy fàlla o bu sa jax réew ba càmmiñal Marema Kunta yaayu mbenn sama wifi moo may jox connexion maami Serigne Jili mu sëñ Abdou Fata.
Ah,
Demal.
yoo dama koy way bi taxuma Jóob na dama koy way bi taxuma Jóob Mbay Jóob sa baay na dama koy way bi taxuma Jóob Abdu Jóob sa maam na dama koy way bi taxuma Jóob Amar Jóob sa baay na dama koy way bi taxuma Jóob sën mooy sa baay na dama koy way mbokkum ndeyum roos maay Saalu moo lay nuyoo ya.
Waaw. Eh waay. Waaw. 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 Kooku mooy gànn may sa biige mi ci kàngaar loo daw Fatim Mbogor biige mbay gire mbay demba xoy mbay demba ak latti mbay demba ak yaboy mbay demba binta xuma Jóob mu mbay Jóob fari mbay demal.
Kooku moo def bi bëri. Waaw bi taxuma Jóob
Waaw waaw. Boo koy way sax may taxaw. Jaral na ma ko, binta jar na ko.
yaay seefu siga Jóob la bàjjan mbege nuyu
Waaw waaw.
Waaw.
Seebu Siga Jóob laay Saalum lay nuyooy.
Jeefur Siga Jóob wallaay pire.
Bi tax ba Saalum Saalum la.
Waaw, Jeefur Siga Jóob.
Saalum kër baayam. Defe naa ne Abdou Jóob ak a meew.
Wallaay.
Seebu Siga Jóob.
Wallaahi.
Amerikaane jàmmaane sapenda.
Waaw, gànn may sa biige mi ci kàngaarloo daaw Fatim Magor biige mbay ew waay.
Na jóg leen ni yëngooy man de nuyu naa laay.
Nga ni Ah.
Pape Cheikh ma ca Ngor gaay bàyyi da di ñëw na
Man nag boo ma wooyee way ku baax càmmiñal Fatim Ñang bu Expresso.
Yooy Ali Badara Bey.
Eh waay.
Bàyyi tonto mag la bàyyi Rokhaya Bey laay góoru ay dalege kooku Ali Badara Bey.
Kooku mooy bàyyi tonton mag sama waa ji. Boo ko wooyee way ku baax bàyyi Rokhaya Bey neex a fekk France.
Bàyyi Rokhaya Bey la góoru ay da nuyu naa laay bàyyi tonto mag laay lébu yi jóg leen yëgooya.
Alioune Badara Bey mi jiite écrivain yi boo ko wooyee way ku baax bàyyi Rokhaya Bey ak bàyyi Cheikh maami Alioune kenn mësul gis loolu.
Yooy ana bitaasi la ñaañaa si nuyu naa leen.
Waaw.
Ana bitaasi la ñaañaa si nuyu naa leen.
Waaw.
Bilay mbokk ndeyu biibo Saalum lay nuyoo ya.
Ay dëggal foofu waaye ci Xadi Mbuub guddi gi ñàkk caa dem wóorul de, ñàkk caa dem erreur la de.
Pape Cheikh maître El Hadj Diouf laay.
Waaw.
Sama avocat bi.
Nga ni.
Kokoy buur Saalum El Hadj Diouf ay buur Saalum.
Nga ni.
Bilay El Hadj Diouf ooy foo de di sama mooy. Bilay góoru Roos Faalooy Saalum lay nuyoo ya.
Maître El Hadj Diouf boo ko woyee way Saalum Saalum.
Foo de jur mbay.
Fodé.
Mbaya ko jur. Kokoy buur Saalum.
Waaw.
Mariama Sarr ministre de la femme.
Jigéen ju baax. Léegi nag Khady, Damaa bëggoon wane waat publicité bi, annonce bi nga xam ni Boubacar def na ko jëm ci guddi goog nga xamee ni mooy guddi Ngoyaan.
Ah.
Daanaka fête nationale laa bëgg Sénégal yëpp def ko Ndax ñun Ngoyaan ñoo ko moom.
Chéri Mame Diarra.
Moom nag la mu ca wax bëgg naa ngeen bàyyi ci xel. Bu noppee ñu jox leen numéro téléphone bi nga xamee ni bu ngeen ci wootee am billet, parce que ñu ngi may woo di ma laaj billet yi fan lañ koy jaayee. Bu ngeen demee buntu Sorano mën ngeen am ay billet, mais am na numéro réservation boo xamee ni itam naa ci ñëw léegi ak ki nga xamee ni moo di Khady Mboup.
Place Oumou Sow.
Bu ngeen demee ca place su Oumou Sow Amazon boutique, Moom itam xale bu am jom la, mën ngeen fa fekk billet yi.
Amazon boutique. Ca bala may sa
Bu ngeen demee bala mañ sa sañse mën ngeen fa fekk billet yi ca Njugo Caam mu baax mi bala mañ sa pire.
Amana Couture.
Bu ngeen demee Amana Couture fekk fa billet yi nga xamante ni ñu ngi koy jaay jëm ci guddi Khady Mboup boobule. Ñu xool annonce bi, bu ko defee bu ñu noppee ñëw jeexal Yeewu Leen Plus bi, yéeg ca kaw fekk fa sama yaay Adja Déguen Chimère Babou. Tey sama yaay dafa invité sama yaay, di ngeen comprendre ci biir wareef bi. En attendant xool leen annonce bi.
Baboy yaay Pape Cheikh la.
Ah, guddi gu rëy gàngoog Saalum Saalum yi jóg leen taxaw. Ah, guddi gu rëy gàngoog premier anniversaire u Khady Mboup ak guddi Ngoyaan lañ ko tuddee. Ngoyaan gi jóg leen, nañ leen foddat xalam gi, ndëmbëng mbëng gi taxaw. Théâtre national Daniel Sorano yaa ngi soog a am gan vendredi 13 novembre ca Théâtre national Daniel Sorano. Ey mbay, premier anniversaire u Khady Mboup, ce sera sous le parrainage de son excellence monsieur Macky Sall, président de la République bu Sénégal. Kuy marraine ba mu ne madame Marième Faye Sall, première dame de la République du Sénégal. Ma ne ko tuddee nga ko ndey ji seex, tuddee ko monsieur Mbagnick Ndiaye di ministre de la culture. Ah mbokk yi, kooku nag mbokk yi moo teewal culture. Tuddee ko monsieur Youssou Ndour di ministre conseiller auprès du président de la République, son excellence monsieur Macky Sall. Tuddee ko monsieur Alioune Badara Bey, président des écrivains, maître El Hadji Diouf, kooko bëgg Saloum, Tamsir Soxna, opérateur économique, Saïd Samb, directeur général bu Théâtre national Daniel Sorano, monsieur Aly Ngouille Ndiaye, kooku nag mooy ministre des mines, monsieur Moustapha Cissé Lo, monsieur Abdoulaye Makhtar Diop di grand serigne de Dakar, monsieur Bamba Fall, maire de la Médina, monsieur Cheikh Touré, directeur général librairie papeterie Daradji, monsieur Cheikh Amar, directeur général TSE, monsieur Mamour Mbacké, monsieur Cheikh Kanté, directeur général du port autonome de Dakar, l'honorable député Farba Ngom, l'artiste El Hadji Baba Maal, Ibrahima Sakho, Mamadou Diop Diop le maire, monsieur Kairé Ndiaye, Modou Ba, Maodo Sarr, Ahmed Khalifa Niass, Koromak Faye, Pape Kandji, Mapenda Cissé, Sénégal Airlines, Baye Ndiaye, tuddee ko monsieur Boubacar Diallo alias DJ Boups. Ñan ñooy marraine?
Ñu ne madame Mariama Sarr, ministre de la famille, madame Binta Khouma Diop, soxna Lali Mbacké, madame Mariama Mboup CCBM. Entrée unique 5000 francs lay doon. Ña nga jëm théâtre national Daniel Sorano. Ngoyaan gi du yomb de, ba ma def sama grand boubou ba Dallas ba dar Xadi Mbuub. Ey mbay, loolu du yomb de. Na xalam yi jóg. Ana jali bii ña ngi koy jaayee théâtre national Daniel Sorano, chez Amina ci deux voies au camp pénal yi, chez Ndiouga Thiam Balamañ se Sañse, Pikine marché Zinc, chez Oumou Sow Amazon boutique, HLM Grand Yoff ci wetu dibiteri Korom ak Fay. Foofu yëpp billet yi am na fa. Ñan ñooy sponsor officiel yi? Librairie papeterie Daara Ji, transport Ibrahima Sakho, bijouterie Sant Serigne Saliou Mbacké, chez Niang Teranga marché Tilène, CCBM, Pape Kouaté étoile.
Kon mbokk yi, date baa ngoog, bëgg nañu ngeen bàyyi ci xel, Sénégal yëpp àndandoo pour ñu ñëw célébrer guddi Ngoyaan. Di ci bégal nag suñu ay xarit. Dama am sama sëriñ bu baax boo xamante ni mu ngi seetaan, di sëriñ Khalifa Niass. Sëriñ Khalifa Niass nag di ku fonk lool Ngoyaan. Nee na Ngoyaan wi day yëngal sax sëriñ si.
Dëgg la.
Moom suñu sëriñ la, ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi koy ziar bu baax sëriñ Khalifa Niass mu baax moomu, ak képp koo xamee ni rek yaa nga bàyyeekoo Saalum, rawatina waa kër Maam Baye ña nga xamee ni ay nit yu baax lañu.
Ñas gu ba Abdoulaye Baye ba
Ajot Soda Bousso moom tamit ku ne xam na ni ku la fonk la.
Waaw, dama ne la guddi gi Soda Bousso ko moo ko moom.
Waaw waaw,
Jërë bi ci béy lu rëy la ci def.
moom guddeem la.
Ak Fatou Guewel Diouf.
Waaw, Fatou Guewel itam mu ngi koy pare.
Ak jotu lay sa jigéen.
Lay may sa buuru mbaa daan.
Kumba Njaay moo ñëwal groupe bi. Yaayi papi.
Waaw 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 waaw.
Xadijatu Jeng sama xarit, doomi soxna Baali.
Kajatu Jeng.
Daba Diouf yi ñoom aram wañ.
Daba Diouf mu baax mi.
Waaye nag kenn du ak kii Mariam Mboup ak Bintu Seen borom sa sabeb.
Waaw.
Ministre de la sport, maanaam ministre bi woote yombul, kooku mooy Matar Ba.
Matar Ba. Matar Ba nga ni mooy ministre ban?
Waaye ministre des sports.
De la sport de la.
Fatou Guewel maa ko raw. La fesse de monnaie pour as maa ko raw de.
Eh non, Fatou Guewel moo la gën a nekk intellectuel de.
Te Fatou Guewel fi ma jàngee dugg fa.
Mbaadu yow diplôme yi nga am, Fatou Guewel amu ko.
Dem naa ba këram, maa ko raw. La fesse de monnaie pour as décora. Oui.
Nga ni la fesse de
Monnaie pour as décora.
loolu lu muy tekki xat bu
Loolu fi ma ko jàngee après ba wax la ko.
non, lan nga bëggoon wax bi nga waxee la fesse de qui?
Na gaa ñi ñëw indi xaalis.
Noo ko waxee ci français?
La fesse de monnaie pour as décora, oui.
La fesse de monnaie pour Asikola Asite Kola. Léegi am na suñu xarit yoo xamante ni am tamit ñu ngi laajte ban numéro téléphone ngeen mën a wootee ginnaaw pour ngeen dem jëndi billet yi. Am na numéro boo xam ne bu ngeen ci wootee ngeen am ay billets, muy 78 014 08 79, 78 014 08 79 pour ñu bëgg ngoyaan. Man day kenn du ma fa jiitu, bëgg naa fu Xadi Mbuub wooyee rek ma taxaw. Dafa am nag ñoo xam ne boo leen wooyee par la force damay taxaw. Ku ci mel ni Ayat Soda Bousso, Jérémi ci mbéy saaxa yaa nga làmbaay, moom tamit mu ngi préparé guddi gu rëy, du ma ci soreegum, waaye moom mu ngi àndandoo ak Télévision Futurs Médias ci ay mbiram.
Waaw. Waaw. Waaw bit ak
Adja Soda Bousso, xam naa ni boo woyee soxna Baali faaw ma taxaw.
waaw.
Xam naa ni foo woyee Jeefu Sika Diop, Ajatu Bintu Xuma Diop, dinaa taxaw.
At bitir xuba Jóob. Waaw.
Te dëgg-dëgg Sénégal dañu la bëgg, wax naa ko léegi, te dëkk bi dina yëngu incha allah.
Africa na càmmaane sa penda. Binta Xuma Jóob ñoo bokk, ñoo jëloo. Maamam Abdou Diop lañ bàyyi meew, waaye nag maamam baayam Mbay Jóob Fari Mbay moo ñëw Ndakaaru Njaay.
Waaw waaw,
Waaye Sayer Diop mi nga xam ne mooy maamam nag, kooku la yóbboon Tiwaawan ci Sidi Asmalik. Waaye Abdou Diop nga meew nag ca daara ya.
d'accord. Kon moom Saalum Saalum la.
Waaye gaa dimbalam la maama ko tasax ba nu fa te ndox may wala ngaan lu fa ñaan mu ne Saalum Saalum lébu la.
Magu Adja Diallo, ndeke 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 ak Rose yaayu Pascal.
Waaw, doomu ndey Adja Diallo, doomu ndey Ndey fa, doomu ndey Moustapha. Waaye nag seen jéen mooy bàjjan te def na ci guddi gu lu rëy. Yaay Asu Gaawaan.
D'accord. Kooku Adja Oumy Diène nag sama yaay la, yaayu soxna Astu Gaawaan ak Samba Laay, nit ku baax.
Waaw. Waaw, Sambalay sama yaay bàyyeegut ko xale yi de.
Ajaratu Oumy Diène di nit ku baax, moom itam Saalum Saalum la de.
Bamba Fall Medina.
Waaw, monsieur le maire.
Waaw. Waaw, Moussa la maire.
Léegi sama yaay dafa pare pour ñu jox ko antenne bi. Gis nga sama yaay li mu def, Adja Dégène Chimère Babou, yaayu Baye Seex.
Adja dégg sama xarit. Waaye di woo waa
Sama papa nee na nag,
Ah,
Malika.
sama papa nee na ma
waaw.
Moussa la maire Talla Gadiaga.
damaa am chance.
Baye Mbaye, Alaaji Mbaye, waaw, bàjjan laa, loolu kenn mënu ko wax.
Nee na chance bi ma am mooy ñaari cër nga am. Nee na yaay nga, bàjjan nga. Sama papa garaw, mais yaay sama papa intelligent nag.
Xoolal, déet ba def dafa la dëgg, sa bàjjan laa, sa yaay laa.
Mais sama papa li mu wax xanaa da koo feeñ.
Fa tabaarakallah.
Moom daal daa julli fajar ba noppi rek woo ma téléphone.
Ah,
Ma foog ni lu ne la may doyee, mu ne ma est-ce que xam nga ni sa yaay sa bàjjan la tamit.
wallaay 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 baay,
Kon man woykat yi buñ ma yewee war nañ maa wax ni sa yaayee sa bàjjan.
Dëgg
wallaay baayu Ariette,
Lii la ma sama
la, yaa rafet juddu,
wax na dëgg, wax na
baay ba wax.
yaa rafet juddu.
dëgg, wax na dëgg. Baaru jama dama jaxate Baye Cheikh.
Yaay.
Xam nga dafa woy Kinushka, dama tàmm di wax Kinushka, waaye Kiné Ndaw bi muy ubbee doomu Adja Oumou Cissé, kooku mooy sama lépp, mooy mama Kinushka ma may tudd ca
Waaw. Wallaay ci tudde yi la bokk.
Ki na ndaw.
Sali. Léegi nag man Khady,
Waaw.
Waaw.
soo woyee Kinushka rek woy nga lépp ci man.
Yaay,
Adja maanaam damay wax Kinushka waaye Kiné Ndaw la tudd. Kon def su ko ubbee wax ci Adja Oumou Cissé, wax ci Xadi Ndaw bëlëb ndukkumaan yooyu.
Waaw.
Ah Xadi,
Simbin joojo kuma no sànni na aram faxa ba ci dam gi.
kontaan naa de.
Jogam doo koddi bige ma man doo koddi bige.
Sande na aram faxa bëlëb ndukumaan.
Seen yaay mooy député bu ñaawal bi ci Sénégal, aji Oumy Cissé.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Cheikh.
Waaye nag aji na fi njoogu mooy yaay Mor Njoogu Ndaw.
Kon xam nga kon sa yaay la ubbee.
Yaay.
Waaw Baye Cheikh.
Léegi mama Kinushka ne ko teranga ji dama koy jox tey Khady Mbuub.
Ah jërëjëf, jërëjëf.
Dinaa ko mayel tey. Waaw, tey moom daal dinaa joxe 5 millions.
Waaw waaw waaw
Dinaa ko jox Khady Mbuub léegi. Voilà, ne ko dama ko remboursé après.
waaw. Léegi yow fu mu ne uyu.
Aja dégg dafa war a ñëw, doomu ndeyam laa laal.
Waaw mais Baye Cheikh, dama ragal loo maye ma doublé ko de.
Waaw. Kon ci mama Kinushka def naa million ci way biñ ko nar a way.
Ah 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 yow loo maye ma doublé ko. Te xam nga Xadi Mbuub yàlla dafa def fii laa ko def. Xadi fan laa la def?
Yow ci xol bi nga ma def, ma def ci xol bi.
Ah loolu te léegi léegi laa wax. Li ma gën a neex ci Xadi mooy ku lay xalamal Xadi.
Sama alaaji bu ñaawul bi.
Jërëjëf. Kon Baye Cheikh loolu lu koy fay?
Dégg yaa fesal mbaa sa kër baay nga xamee mbaa.
Baye Cheikh xam nga loolu mosoo koo xam.
Demal ma ci boobu.
Ayca ayca.
Fesal mbaa sa kër baay nga xamee mbaa.
Yaay yaa fesal mbaax sa kër baay nga xamee mbaax.
Aji dégg du yaa fesal mbaa sa kër baay nga xamee mbaa.
Ndeysaan
Sama yaay moo fesal mbaax sa kër baay nga xamee mbaax.
ndeysaan,
Aji dégg mu ngi nelaw ku ko yeema may lay junne.
loolu am na.
Ah
Bilay yaay papa Seex waaye xañ na ndaw sang nga.
ah.
Ndeysaan.
Dégg du yaa fesal mbaa sa kër baay nga xamee
Ay waay lii
Sama
mbaa.
foor ah dindi.
yaay moo fesal mbaax sa kër baay nga xamee mbaax.
Papa Seex a fegal mbaa sa kër baay nga xamee mbaa.
Ay gis nga Baye Cheikh li mu xot.
Sama yaay moo fesal mbaax sama kër baay la xamee mbaax.
Yooy ana dégg si miir waaye ki na ndaw sang nga.
Sama yaay moo fesal mbaax sa kër baay nga xamee mbaax.
Wala Baye Cheikh.
Waaw waaw koko digg.
Ah lii foor na Baye Cheikh, lii foor na.
Mais yaay, mais yaay, maa koy nangu.
Sama teraanga ku koy nangu, sama teraanga laa ku koy nangu Baye Cheikh. Yaa baax na. Waa Baye xoolal ma maag yow digg ah sama digganteeg yow kenn dégguñu.
Yaay. Waaw.
Ma may ko ñaata?
Nga ni yaay, nga ni nga yaay ma wax la benn affaire.
Ma may ko ñaata? Kenn dégguñu. Dindil micro. Ma may ko ñaata?
Yaay na nga def ak Fatou Géwél rek.
Waaw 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 boobu baaxoon na.
2, 3 ba 4 million doy na may. Doy na may de. Léegi nag xam nga nu ñuy def.
Ah waaw
Comme nañu defoon grand théâtre rek. Xam nga dag maa woo.
Pape Seex bi ma déggi
waaw
Léegi man dinaa ñëw.
Maam Mbaay jóg di ko seeti
waaw. Après ñu deeyoo.
Waaw.
Waaw kay, waaye dafa mel ni mu ngi lay wéy de, dinaa gën a maye de.
ma demee
Na la wéy Xadi, Xadi wéy ma sama doom ji naaru Daba Jaxate boobu. Bàyyi dadd naaru Jaba Jaxate,
bàyyi dadi.
Su ma woyee way ku baax.
naaru Daba Jaxate.
Waaw waaw.
Déggeen bi ma déggi Pape Seex jóg di ko laajte bi ma demee ba ca kër ga naaru daba jaxate xut ba sama la.
Waaw waaw.
Waa lii lu koy fay?
Man daal xam naa ni yaay dañuy ñëw dagg rek ndax 11h jot na.
Baye Cheikh na ma may 2 minutes ci naaru Daba Jaxate.
Te xam naa ni su ma continuer wareef mën naa bañ a am ndax damaa bëgg ngoyaan.
Waaw déedéet, naaru Daba Jaxate na yëkkati waat ci naaru Daba Jaxate. Daf ko fa liggéey nag, daf ko fa liggéey.
Waa na ñëwaat ci naaru Daba Jaxate, loolu neex na, demal.
Déedéet, na dem ci Daba Jaxate, daf ko fa liggéey.
Waaw waaw.
Billaay bi ma déggi Youssou Ndour jóg di ko wëri bi ma ñëwee ba ci Pape Seex naaru daba jaxate xut ba sama la.
Dégg lii dafa neex.
Waaw waaw. Ndeysaan.
Ah
Ndeysaan.
billaay bi ma déggee Maam Mbaay jóg di ko wëri bi ma demee ba ca Koosi Samba Coro Faal xut ba sama
Ndeysaan.
La yaay
la.
Waa lii lu koy fay?
defe naa kontaan nga.
Baye Cheikh man ba mu waxee naaru Daba Jaxate rek wax bàyyi dadi Alaaji Mbay Jàllo sa baay, dama kontaan.
Waaw. Waaw. Wallaay. Wallaay.
Yooy naaru dabalaay
Waaw waaw.
Waaw lii laa bëgg.
naaru dégge si meer bàyyi da di Jàllo am nga ndam.
Ndeysaan
Waaw waaw.
Sanga sangi ñaañi Pape Seex Jàllo am nga ndam.
ndeysaan ndeysaan
Waaw waaw.
Waaye Boubacar Pape Seex Jàllo am nga ndam.
Góoru Soda Bousso.
ndeysaan.
Sira Kumba Loobe góoru Soda Buso am nga ndam.
Góoru Sooda Buso. Ndeysaan
Jërëmi ji mbey Soda sama waaji am nga ndam.
ndeysaan.
Wallaay.
Bilaay bi ma déggee Soda Buso jóg di ko laajte bi ma yemee ba ci Pape Seex ana sama waaji xut ba sama la.
Waa lii waa lii waa lii Baye Cheikh lii neex na.
Waaw.
Waaw waaw.
Yaay.
Yàlla na yàlla laf cat Baye Cheikh.
Xam nga xadi yaramam tey dafa tàng.
Yaay Papa Seexooy ki may bëgg a laal.
Waaw waaw.
Samba Coro Faal Samba Jey la ñaas.
Waaw waaw.
Maami Nasiirooy coy maami em si ñaas.
Waaw waaw.
Maami Imaamooy, kookoy Mawlaanaay.
Waaw waaw.
Maam Baay Ñas mooy maami Mariama Ñas.
Waaw waaw.
Mooy maami Mustafa, maami Nafengo.
Waaw waaw.
Ndeysaan.
Bilay maami ñangalaay Allahu Baay Ñas.
Waaw waaw.
Ku sopp Mawlaanaay koy Samba Coro Faal.
Baye Cheikh.
I Samba Jeyi la Ñas.
Baye Cheikh, nañ ko yeggalee
Léegi
I Samba Coro Faal.
Sorano.
Yaa yëngal nga Xadi.
Nañ ko yeggalee
Bi ma déggee maam
Yaa yëngal nga Xadi.
Sorano.
Baay jóg di ko wari, su ma demee ba ca Koosi Samba Coro Faal xutba sama
Nañ ko yeggalee Sorano. Baye Cheikh.
Waaw yaay.
Sorano lañ ko yeggali jee.
Voilà, kon nañ ko àggalee Sorano.
Waaw, vendredi 13.
Samedi. Astafurlah, vendredi ci guddi.
Waaw.
Nañu ko àggalee ji Sorano.
Na réew mi yëpp ñëw Sorano.
Waaw Pape Cheikh.
Voilà, na ñëpp ñëw.
Waaw.
Pape Cheikh.
Ah.
Jeex na léegi, xaaral ma tàggu yaay ba pare. Kon yaay, maa ngi lay gërëm.
Na réew mi yëpp Sorano.
Jeex na.
Billet yi na jeex tey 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 tey.
Yaay, tagal bu toll nan ngay def vendredi?
Est-ce que duma def 10 étages?
Yaay yaay yaay, yemal ci 5.
Waaw, kon ma def 5.
Yaay, déjà xam nga yow say tagal.
Ah.
Fondement bi dafay kawe déjà. Donc boo ci tegee juróomi étage déjà dafa bëri.
Waaw, dama koy fondement nag. Kon léegi kon ma wàcce.
Xam nga déjà tey rek def nga deux étages mu toll nii.
Waa tey dama defagum deux de.
Waaye yaay, 10 étage boo ko defee fu ñu jëm?
Kon bàyyi ma def 5.
Merci maman, je t'adore.
Bisous, à demain.
À tout à l'heure.
Inchallah.
Et puis da nga invité sama yaay ah.
Waaw.
Da nga invité Adja Ngone, nit ku baax.
Adja Ngone Ndoye. Faris bu mag boobu.
Yaayu mami.
Waaw.
Maamu Dadi Diallo sama doom.
Dëgg la garmi.
Moom nit ku baax la daal.
Dëgg la, dëgg la, Faris boobu laa invité tey.
Yàlla na jàmmam yàgg.
Faris boobu laa invité ci wareef.
Nuyul ma ko.
Kon à demain inchallah.
Merci ma, je t'embrasse.
Ok.
Khady kontaan nañu, Jali kontaan nañu. Kon rendez-vous bi àjjuma bu soobee Yàlla, ñëpp teel a ñëw. Ku teelul ñëw doo am place.
Dëgg la. Waaye bu léeg-léeg olof na ko gërëme coy. Ban Njaay dama koy gërëm.
Baan nit ku baax, communicateur bu mag la.
Borom Medina. Parce que lii yëpp baana ko waral. Waaw, Sira Kumba la bokk bi sundur.
Wallaay si rek soogi la.
Di nuyu Baaba Maal, di nuyu ñëpp ku lim juum.
Baba Beydi wallahi.
Roos ñoom Roos kii ñi nga ñëw sama kër. Ñoom Roos Fall jéeri kuli wàkk bi ci somb. Kooku awaay yaayam.
Wallahi wallahi.
Kontaan naa trop ci ñoom.
Jërëjëf Khady.
Kontaan naa ci fans yëpp. Di leen gërëm, di leen wax ne rendez-vous bu nag àjjuma la.
Jërëjëf. Jeex na.
Pape Cheikh, Alaaji Gay Daraam, ñoom ñu maa leen di gërëm ma bàyyi Fat Kanji.
Waaw. Jërëjëf. Voilà, ñoom Alaaji Touré bu Maribas benn bi gën ñaar, ñu ngi koy nuyu moom itam, sa mbokk Saalum la.
Kontaan naa di kontaan ci waa TFM. Waaw, sama mbokk Saloum.
Alaaji Touré ak délégation wam kumba mi ci Yoof, nit ku baax.
Fatou Guewel Diouf gërëm naa ko. Sama yaay kenn la waa Sorano ñëpp.
Wallahi wallahi.
Gumba mi ci Yoff démb rek la may oo taxaw ci bés bi.
Wallahi wallahi wallahi.
Yaayi maam Khoudia. Sooda bu sab nga xam ne ma rosi waaye nag ama son Umu Saw ama fayam.
Yaayu Bodi Gueye. Umu Saw.
Gere faas ba ca diw ba ca sañ ba yëpp ci Umu Saw ci ne wilaani ñoom Asu Jaañ ndey yànd ñëpp a ngi ñëw.
Noonu la mel, noonu la mel. Merci.
Am ak madame Kayre Ndiaye.
Jeex na. Kon mbokk yi, fii la ñuy jaaree jeexal.
Ak sa waa ji nag Xaadim Kase.
Waaw, kenn du moom.
Almaama Yaasin Jaar.
Biram Kumba Ndiaye.
Waa Biram Kumba Sëriñ Ndiaye.
Kon mbokk yi, mu ngoog, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Binta Xuma Diop ñu ngi koy ziar ak waa Safi ak ñamu nekkal yëpp plutôt ci bëccëg bi.
Waaw.
Gërëm tamit Adja Diallo, fàttewuñu Rose yaayu Pascal ak njabootu Mbaye Diop Fëri Mbay yëpp nga xam ne kenn du leen jiitu ci guddi Xadim Mbub bi. Kon ñu ngi leen ci jox rendez-vous. Alfi, merci. Ñu ngi lay gërëm. Demain on revient ci Yeewu Leen bi. Petit Efat, merci. Mbaye Diouf mooy sama assistant off. Tonton mag mi jiite production bi, Pape Samba Thiam, merci. Gërëm tamit Papis Balde ak gaa yëpp. Ñu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias. Bu leen fàtte ni léegi ni dañuy yéeg ci kaw, bàyyi leen ak Adja Degen Chimère Babou ci Wareef. Demain on revient à partir de 7h. Bonne journée.